Jooju moom lañ koy darajaale, muy jëmm joo xam ne bu ñu waxoon lu tuuti ci moom rek doy na ñi darajaale ko gàmmoo, muy sëriñam wala wasiilam. Moo wax ca téeréem ba, dañ cay jël benn bayit rek nuyoo ko ko, muy discours arabe bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a def suñu ko mayee. Waaye xam naa ne benn bayit boobu moo ko gënal lu discours arabe bi doon gudd gudd. Muy sëriñam moo wax ne: wa innahu is arada Allahu nas'atana abana min nuurihi nuura nabil alamin.
أبان من نوره نور بالعالم. وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور بالعالم.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور بالعالم.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور بالعالم.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور بالعالم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
وإنه إذ أراد الله
نشأتنا
أبان من نوره نور بالعالم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
Kon kooku mooy borom barrière or ba ca Tiwaawan. Moo wax bayit boobu ci téereem bi nga xam ne mooy Xilaasu Sahaab. Ñu ne képp ku fanaan ak moom ci néeg, soo ne maag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk fanaan ci néeg, doo ko kafaara. Loolu sa sëriñ wax, moom la sa mbokki taalibe xam, moom la sa mbokki dëkkandoor xam, moom la sa mbokki dereet xam. Ñi jël seen a guddi na guddig Moustapha la. Guddig Moustapha nag, soo koy darajaal, danga koy darajaal koo xam ne nii la sëriñam wax ci Moustapha, ku ci ne jàkk sa bët xam ne kii lim wax ci Moustapha feeñ na. Kon Sëriñ Birane Dramé ibnu Thierno Dramé al mashhur bi Thierno Gadio, ancien maire de la ville de la commune de Thiaré, say mbokk taalibe, say mbokk dareet, say mbokki jullit ñoo lay nuyoo ci bayit boobu nga xam ne Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy moom la ubbee téereem ba. Ñun moom lañ lay nuyoo xasab suñu discours arabe. Waaye bayit boobu dong ak li borom daaru wax ci màggal guddik Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax daairatul mubasirina wal mubasirati ne tey jii yaa leen doy ci guddi gi ñu tuddee la ko, ngir Yàlla ak yenentu bi, waaye ngir Yàlla ak jëmmi sa way jur wu góor. Nga xam ne tey fii ñu nekk ci commune bii ñu dëkkee mooy ancien président commune bu Thiaré. Nga xam ne loolu kese doyoon na ñu tuddee la bis ngir rendre ko ci hommage, Waaye ngir ñaanal ko ci, ngir fàttaliwaat ko ci, ndax mook suñuy maam yi la woon ak suñuy waajur yi, ba yow tey nga ñëw mën a nekk ak ñoom. Kon yal na Yàlla yàggal diggante boobu. Mu ñëw nag teew si comme ni ngeen ko dara jaalee bis bi, ànd ak délégation boo xam ne bu ama am solo la. Délégation bi buñ ko doon lim fii ba fajar si la ñuy taxaw, waaye am na délégation boo xam ne soo jëlee ñenn ñenn ñi nga jël ñoo yóbbu waale ña ca des. Képp koo xam ne tudduñ sa tur, xam leen ne man mi yore micro bi la, waaye moom bind na ñëpp, jox na ma ñëpp. Waaye képp koo xam ne déggoo sa tur, xamal ne yow la làmmiñ wi njëkk a tudd, yow la xol bi njëkk a tudd. Moom moomu di Birame Dramé moo nekk ci boppu délégation bi, ànd ci ak Alxaaji Ndaw Dramé. Xam naa ne daal sëñ bi da nga ñuy jéggal rek, waaye yéen tim jéggal leen ñi li taxoon ñu jël micro bi. Nee naa leen cric la, loolu buñ ca eggee da ngeen ko xam, ndax koo xam ne fu oto paane yaa ko war a dépanner, te xam na oto yu paan su demul dépanner seen borom ci guddi gi duñu ñibbi, te mu war a dawi fii ba Dakar am ñu waroon a dépanner. Looloo taxoon ñu jël micro bi. Kon Seydi Tahirou, yëngatal ma tànt bi. Mu ne yéen waa daayira bi, na ngeen xam ne kontaan na lool, bég na lool. Fu mbégte de commencé moom dafa yem, moom foofa la tàmbalee. Mbégte goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mu ne sant na leen sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu wax na ko borom dëkk nekk suñu mag, borom dëkk suñu mag waxaat ko rakkam Omar, moom mi nga xam ne moo ko teewal ci mbooloo mi. Omar daal di ko jël jottali ñu ko ñen ñii di rakkam nekk seen porte-parole. Loolu mu waxoon borom dëkk, moom lañu borom dëkk wax rakkam, rakkam wax ñu ne ko nañ ko jottali ci mbooloo mi ngeen dégg ko. Waaye ngeen xam ne wallahi wal kitaabi ñëw na bu yàgg Saalum ngir waajal bis bi, waaye liñ leen wax ci ginnaaw, oto mënul ñàkk kirij, ndax soo amul kirij bis boo paanee réccu ko. Démb ci 4 heures du matin lañ ko fi xooyee, mu daggaat lépp lu mu nekkoon delluwaat Dakar. Tey bi mu ñëwee fii, ñi ne Birane mu ngi ci biir dëkk bi, kenn ci délégation maire nee na ndéeréet, ndax bi 5 heures di jot Birane oo naa ko, mu ne ma maa ngi Dakar. Ma ne ko Birane nañ ci kër gi. Mu ne ma fan la nekk? Ma ne ko mu ngi nekk Alaaj Malick. Mu génn ñëw ba ci bunt bi yundoo na ma wax nga dëgg de, su ma ci tegu toon sama bët duma ko gëm. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma xoo naa ko tey jii ci ngoon, mu ne ma maa ngi Dakar. Ma ne ko booba la fa gontee nag ñëw fii, jaarul fenn. Te it mu ngi war a delluwaat Dakar nii, comme li nga xam ne moo ko taxoon barki démb ci fajar, démb ci fajar gi mu delluwaat ngir mu delluwaat. Kon kii ngeen tuddee seen gàmmoo gi mooy monsieur Birane Dramé, grand mécanicien, nga xam ne ku sa oto paan ci àll nga nar fa fanaan, soo ko xooyee mu ñëw xettali nga delluwaat. Kon kooku moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyu dalal ñi nga xam ne ñoo ko tuddee bis bi, su paree jox Modou Sakho kàddu yi nga xam ne moom la koy yeggalil. Bisimilah.
Reer di ci teg ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi toog muy Cheikh na Amady Tidiane Ndaw Ibnu Tahir, nga xam ne magam Seydi Aqib Ndaw moo fi bàyyi ko léegi, nga xam ne ñoo bokkoon jotaay bi. Kon moom ñu ngi koy beral nuyoo, di ko siyaar lu baree bari, di ko yeesal suñu kóllëre, di ko yeesal ci suñu taalibe, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi rek. Te xëy na buñ jéemee lim rek duñ mën a tudd turu ñëpp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di wax ne suñu xol tudd na ñëpp, donte làmmiñ bi mënul tudd ñëpp. Su ko defee, ginnaaw bu ñu nuyoo, ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm subhaanahu wa taala, di gërëm it Sayyidul Wujud, sang bu tedd bi, di gërëm Cheikh na Ahmad Tidiane Serif, di gërëm Mawlaaya Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiyallahu anhu, nga xam ne mooy borom bis bi. Kon nag li ñuy sante Yàlla mooy gudd gu toll nii Guddi gu màggee nii, guddi gu amee solo nii, képp koo xam ne jël na ko jagleel na la ko, jagleel la guddi gi, kooku deselatu la dara. Kon yéen waa Kër Mandiaye, Birane ak ñi mu àndat, Birane ak ay mbokkam, nee nañ deseletu leen ñi dara. Defal ngeen ñi loo xam ne nii jiitu ngeen ñi ba faw, nga xam ne dootuñ ko mën a dab. Li ñuy def mooy jéem a topp ci seen ginnaaw rek, jéem a dab. Loolu nag liñ koy defee di ku ko jéem a dab dabalee mooy sant ak gërëm, li ci des ñi mottalee ko ñaan. Di xam ne Birane sant na bu baax ak ay mbokkam waa Kër Mandiaye, di jégalu it nag bu baax a baax. Xëy na li ñu bëggoon nga xam ne moo nekkoon suñu yéene moo doon ñi teewe woon jotaay bi nga xam ne moo doon cérémonie officielle bi, waaye nag xëy na sunu borom bi nii la ko bëggee, nii la ko dogalee. Mun naa am it lii moo gën, ndax xëy na jotaay bi moo ëpp mbooloo te mbooloo moo ëpp yërmande. Su ko defee ñiy sant bu baax a baax a baax, di xamle rek ne tardement bi yëpp li ko waral mooy jëmm jii di Birane, Yàlla dafa dogal calendrier am dafa sars lool, te it ñett rek ñoo ko tax a sars, mooy bokki jul mbokk ak bokk ak it liggéeyam ci boppam ak diine ji ci bopp ak diine ji. Ñett yooyu ñoo tax calendrier am sarse. Birane foo ko fekk mu ngay liggéey, bu jógee ci liggéey mu ngay dox ak bokk, bu jógee ci dox bokk mu ngi ci toppatoo di lu jëm ci mbiru diina, muy lépp loo xam dafa jëm ci këru diina ak nit ñu baax ñi. Ñett yooyu dong moo tax calendrier am sarse. Comme ni ko Babacar Ndiaye waxee démb, barki démb heure bii nii mun naa ne mu nga Koungheul, te lu mel nii moo ko fa yóbbu woon. Mu jógee fa ñëwaat jaar fii démb, dafee gontee dem Dakar, xëy tey liggéey ba 5 heures, 5h30, julli tàkkusaan ba pare jógee fa ñëw fekkee si jotaay bi. Xam nga ne loolu hitte ak mbaax moo ko waral. Loolu dong moo waral tardement am. Waaye bis bi ñor na ko ñor koo xam ni man depuis ñi jàpp ko wax ko ko ba léegi mu ngi ma koy wax ne ma bis boobu de ba bis la boo xam ne bëgg naa nga teew ca. Moo tax it kon bis bi ñor na ko lool, waaye nag ngant ak yitte ak xat-xat yi jamono yi ak liggéeyam moo tax mu am tardement ba fekkewul jotaayu cérémonie bi nga xam ne ci lañ ko doon xaaree. Su ko defee tardement bi loolu rek moo ko waral. Li ci des nag mooy ñu ngi leen di xamal ne Birane wax dëgg Yàlla jox nañ ko loo xamante ni lu rëy rëy la, nga xam ne comme ni ma ko waxee ñun amuñ fayam. Te it jëmm la joo xam ne ku ko xam den di nga xam ne jar bis bu mel nii jar na koo jox, ndax comme ni ma ko waxee diina rek moo ko ñor ak bokk ak jaamu Yàlla. Ndax comme fi mu jaar nii bu fekkoon loolu ñoru ko konoon bis bii du mën a ñëw teew ci. Birane foo ko fekk mu ngi sonn ci bokk, foo ko fekk mu ngi sonn ci diina, foo ko fekk mu ngi liggéey. Bu jógee ci liggéeyam daal comme ni ma ko waxee mu ngi ci bokk gi, bu jógee ci bokk gi mu ngi ci këri diina yi. Loolu nag la nit, ñett yooyu rek la fi nit am. Te it àdduna ñaar rek moo ñu fi indi, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ñaar yooyu benn mënu cee dem bàyyi morom ka, boo ci bàyyi beneen ba ci des day yàqu. Te Birane boole na ñaar yépp, mu ngi liggéey, mu ngi jaamu Yàlla. Kon nag ku mat a tuddee bis la, ku ko tuddee bis di nga xam ne tuddee nga ko ku mën a tuddee bis. Waaye nag Yàlla kum na mut a fay, Mawlaay Seydi Alaaji Baaba Sakho moo doon wax ne Yàlla kum na ma fay da lay liggéeyloo. Birane nag Yàlla mu ngi koy liggéeyloo, Yàlla mu ngi koy liggéeyloo ci yoonu Yàlla, mu ngi koy liggéeyloo ci mag ñu baax ñi. Fu mu dégg mag mu baax, fu mu xam mag mu baax, lu mu sori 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 ci biir Sénégal, Birane mi dafay dem. Man damay toog ba mu yàgg sax ma naan ko yow danga maa yéem, man dama laa yërëm, parce que li muy dem yëpp nit koo xam ne Yàlla jaralul la lu baax, jaralul la loolu doo ko def. Ndax koo xam ne yow da nga yor Dakar la nekk di liggéey, ñëpp xam ñi ko xam xam nañ activité am. Weekend bu nekk dana bàyyi ko Dakar ñëw, te bu ñëwee du toog këram, waa këram sax duñ ko gis. Birane mën na ñëw Saalum ba ñibbi, waa këram duñ ko gis. Bu ñëwee fu mu dégg ku baax dem na fa, fu mu dégg lu baax dem na fa. Lu baax rek moo ko ñor, lu baax rek lay def. Loolu rek mooy yitteem, xamul beneen yitte bu dul def lu baax, toppatoo nit ñu baax ñi, dem nemmeeku ñu mag ñu baax ñi. Fu mu xam nit ku baax dana fa dem. Kum xam it comme xam ngay nit ku baax jël na la indi la Saalum. Saalum rek ko ñor, tund goo xam rek la bëgg, ku bëgg commune bi mu dëkk la, ku bëgg it dëkkam la. Su kooku nag kuy wut bis ba tuddee ko ko, da nga xam bis bi nga ko tuddee jar na koo tuddee. Xam naa daal comme dafa xaw a guddi, kàddu yi du mën a bëri, te it fi nekk nii Birane mi war na xëy suba delluwaat liggéeyi waat Dakar. Xam nga loolu yombut. Suba incha Allah bu ko Yàlla defalee jàmm day xëy dem liggéeyi waat. Xam naa moo tax mu bëggoon moom lu mën a xew rek ñu daal di koy yeew bu yebbee yoonam ba pare, comme ça li des ci guddi gi bu ko Yàlla dimbalee ci jàmm mu mën a dem xëy liggéeyi. Waaye nag sant nañ bu baax a baax ñun Birane ak ay mbokkam daal. Yéen waa Kër Mandiaye na ngeen xam ne sant nañ leen sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax defal ngeen ñi lu rëy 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 la, lu rëy. Xëy na rëy gi mu rëy ci ñun sax mën naa am yéen ñi ko def xamu leen ko, waaye nag bis la boo xam ne rëy na ci ñun lool, te it jaral nañu lu ne nag. Bis la boo xam ne jaral nañu lu ne, te it Loolu li Birane def nii firndeel na ko. Bis bu ko jaral la, bis bu jaral ay mbokkam la. Sant nañ leen bu baax a baax, gërëm nañ leen bu baax a baax. Ñi ngi ñaan Yàlla daal gàmmo gi lépp loo xam ne waaye def na ko ci, Yàlla na Yàlla fay ko tu ful ko, Yàlla na sabab yokkute ci képp koo xam ne ñëw nga fi. Bis bi Yàlla na doon bis boo xam ne Yàlla na dajeek ngërmandeel Seydou lu jot, Yàlla na dajeek ngërmandeel Seydina Cheikh, Yàlla na dajeek ngërmandeel Mawlaaya Seydi Hadji Omar Ndaw ak mboolem njabootam gi, Yàlla na dajeek ngërmandeel Mawlaaya Xalifatu Alhaji Mouhamadul Basir ataala laahu xamruhu wa ayadahu llahu wa nasruhu. Ñi ñaan di balu àq ñëpp, di jégalu ñëpp, ngeen baal ñaax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamualeykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Man la Alaaji Ndaw Dramé Gajo, di kontaan lool ci kàddu yi ngeen xam ne wax ngeen ko ci Alaaji Birane Dramé mi. Mel na ni matale ngeen ci côté yépp, wax ngeen ci meloom, wax ci xataayu jamonoom. Sëñ bi nuyu nga mboolem koo xam ne waroon nañ ko nuyu, doyloo nañ sa nuyoo yow Modou Sakho. Kon duñu dolli lu dul xamal leen suñ cant ñun itam ci tuddee gi ngeen tuddee Alaaji Birane bés bi, xeebu leen ko te ñun xam nañ ci dara. Boole ngeen ko ci seen bopp gannaaw bu ko ci Yàlla boole. Kon ñun sant nañ waa Kër Mandiaye, gërëm leen ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp bokk ak Birane, waaye ñun ñi ànd ak moom tey ci délégation bi. Moom nag gannaaw bu mu kontaanee nag mu wax ne ana lan la war a mën a def ci bés bi ba nit naw ko, du ci wàllu xaalis, ndax xaalis taxul ñu tuddee ko ko. Am na ko wax tudd suñu waajur Alaaji Cerno Dramé ba ci moom Birane mi, waaye man nag man suma rakk la, waaye xam naa ne ku jara tuddee bés la, ndax loo ko tuddee wul sax dana seet la ca jaadu wala lu ci bëgg a manqué wala lu ci bëgg a yàqu mu réparé loola ci alalam, te loolu mën na ko dëkkee te du ko déexlu. Kon xam nga kooku jar naa sant, jar naa feeñal lu mel noonu ci mbooloo. Xam nga ku bokk ak nit ki dëkk ak moom danga koy xam lool. Kon yi nit ñi di wax yaakaar naa maa leen koy gën a xam foofu, te yépp dëgg la. Moom nag dafa xalaat ne li ma war a mën a def ci bés bi du doon loo xam ne nit mën na koy jënd, mu jiital ci kaamilu alquran. Yaakaar naa ne kuñ jox kaamil nga di ab julit, jox nañ la li nga war a soxla tout, lépp loo bëgg a xam ma nga ca, looy àtte ma nga ca, yaa xam bawul dara. Waaye tuuti jamono day doxee ci xaalis ba tax na am na lum ci teg tuuti xeeb ko lool. Jox na leen benn enveloppe bu def 100 000 francs, mu ne ngeen yokk ko ci li ngeen di def. Xam na ne mënul dara, moom xeeb na ko, waaye nag man mi xam bés yiñ koy tuddee ci at mi, ku ko xam-xam ne loolu bari na sax. Ngeen di ay bés yu jàll ñu koy tuddee enveloppe jaar ci man ak yi ñuy séentu ci kanam ñu ngi ñëw, waaye moom faalewu ci dara. Bu sañoon ñu yokk liñ koy tuddee, xam nga ko kon dawul ci joxe dara. Waaw, gëm na ne Yàlla mooy xuutal li nga fere te da koy jëfee. Kon sant nañ, gërëm mboolem waa Kër Mandiaye ñi nga xam ne boole nañ ko ci seen bopp, waaye moom it sant nañ ko ci nangu gi nga xam ne nangu na ko jëf ci diina. Yàlla nañ fi bokk yàgg ñun ñëpp te di ko gën a mën, barkeb Rasulullah. Kontaan nañ ndax dafa xaw a guddi, yaakaar naa yéen ñi jëkk a wax li ngeen wax dina doy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen enveloppe mu ngi nii.
Waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen delloo seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu borom dëkk bi, suma mag El Hadj Malick Ndiaye Dra Ndiaye, di ci teg Omar Ndiaye di rakam, Di ci teg imam bi nga xam ne nii moom mooy suma genn wàll, moom ci sama délégation la bokk, te gars yi kenn limaale ko ci. Imam bi waaw, moom sama délégation la bokk. Ah waaw, ci sama délégation la bokk moom imam bi. Waxoon naa ñu bind ko, xaw ma tax ñu tëb ko, loolu daal jaaxal na ma. Maa leen di ziare bu baax a baax yéen waa Kër Mandiaye yëpp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Démb ci heure bi, démb, astaghfirullah, démb ci ngoon, démb dama xëy, dama jógee Koungheul samedi ci ay jàng comme ni ko Mourou Sakho waxee. Ma jógee fa dimanche am benn dese ci sa Kaymoor, ma ñëw fanaan sama kër Gajo bët set de altine muy démb. Ku ne xam na Baye Sakho Dramé ak suma baay Thierno Dramé lu ñu nekkoon. Moom bu wàññeekoon na fan yële passé, ñu doon toppatoo ay mbiram ci ginnaawam. Loolu moo tax démb ma yenn woon Gajo, ma yenn Sénat la falaa nekk, ñu defar ko ba 3h30 laa jógee Sénat la dem Dakar. Mënuma bañ a xëy dem liggéey tey, ma xëy liggéey ba 5h30, ma jógee fa ñëw Kër Mandiaye directement, jaaroo ma Gajo. Te it du ma fa jaar parce que su ma jógee fii direct laa jëm directement bu neexee Yàlla. Ma ñaan Yàlla nag ngeen ñaanal ma yoon yi ma dem ci jàmm ci salaam, parce que sonn nañ te guddi na, te it il faut ma ñibbi parce que liggéeyu jàmbur laa yore, mënuma fee toog te ñëwuma bañ a liggéey suba. Kër Mandiaye moo ma jaral lii parce que sumay mag ñoo fi dëkk, suma rakk ñoo fi dëkk, sumay jarbaat ñoo fi dëkk. Ñëwoon naa fi yaa lu matul weer ci benn final buñ tudde woon sama doomu bàyyi Alaaji Morlo. Jëloon naa fi kàddu, waxoon naa ne képp ku xam Birane maa ngi koy ñaan mu ñëw ci gàmmu bi. Waaye na ma ko bëggee woon ak ni ma ko demee, ni mu demee du benn, parce que li ma bëggoon mooy xëyoon ni yendu Gajo, sama xamaaleeg sama am di jàmm yépp ma yendoog ñoom ci kër gi ba gun di ngoon jot ñu àndandoo ñëw Kër Mandiaye. Waaye loolu Yàlla dogalu ko, nii la ko Yàlla dogalee, kon dañ koy nangu. Parce que tamit ku yore ay liggéey jàmbur nekkul ne fu la neex nga dem toog. Bu doonoon loolu mbaar mi nit du fi xaj, parce que Yàlla dimbali na ma ci, am naa ay nit yoo xam ne su ma bëggee ñu dem, su ma bëggee ñu toog, danañ ànd ak man ci lii. Waaye bu ëllëgee insha Allahu rabbi, képp koo xam ne nii joxat na ma bis, balaa may jël bis bi danaa ci waxtaan ak sama waa dëkk, parce que lii sama waa dëkk yi am nañ ci coono boo xam ne nii xaw ma lu ma leen di fayee. Am naa kersa ci ñoom parce que guddi gi ma nekk ak ñoom nii, tëdd néeg Malick Ndiaye di nelaw, ñu yeeyaat ñu ci guddi gi ñu ñëw te ñoom duñ ci dara. Wax dëgg Yàlla loolu am naa ci naqar trop, am naa ci lu ma métti, parce que li ma mën mën naa am ñoom mënuñu ko, coono yi ma mën a jànkuwante mën naa am ñoom mënuñu ko. Te it loolu daal wax dëgg Yàlla am naa ci kersa daal ci ñoom. Maa ngi leen di sant bu baax, di gërëm sama waa dëkk waa Gajo. Fu ma jógee ñu jóg, fu ma toogee ñu toog, te lii wax dëgg Yàlla du yombut, te it am naa ci ñoom kersa daal. Ñoom ñëpp a ngi nii toog, sama mag Astou Dramé ñu ngi fay toog, délégation bi ñoom ñëpp ñu ngi foofu toog, ñëpp amul kenn ku des ci dëkk bi, jigéen ñëpp ñu ngi ci dëkk, ñu ngi ci mbaar bi. Te lii wax dëgg Yàlla du lu yomb, te it dafa guddi, parce que su fekkonte ne Yàlla dogaloon na ma teel a ñëw, cérémonie bi da doon nekk 20 heures ba nangam ba 22 heures, loolu amul benn problème. Mais toog xaaju guddi nga jël ay boromi nit, boromi kër ñëw déplacé leen ci lii, lépp loo xam ne nii nit waxati na ma ko dem ma bis nangam, balaa ma koy wax danaa waxtaan ak ñoom. Suñ ne waaw ma jël, suñ ne déet ma baax, parce que tamit comme du man kenn may dem moom, il faut ma tàggatoo bu soob Yàlla. Waaye kenn dootu ñëw wax ma rek ma ne la waaw, loolu moom dootu ma ko defati incha Allah. Maa ngi jégalu waa dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla guddee gi ma fi def maa ngi ciy jégalu bu baax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm sumay jarbaat, maa ngi gërëm sumay rakk, maa ngi gërëm sumay baay, maa ngi gërëm sumay mag, maa ngi sant ñëpp, di ziare ñëpp. Maa ngi siyaare sëñ Cheikh Ndaw, ñu ngi lay ziare bu baax, di la delloo si wàccuwaay. Maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax Ndaw. Imam, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay sant bu baax, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Su ma la santee xam nga, maa ngi lay sant bu baax di la ko waxal. Jërëjëf imam, maa ngi lay sant bu baax. Omar Ndiaye, sant naa leen bu baax. Ñii samay doomu ndey lañu, suma yaay ak seen yaay bokk benn ndey, te xam naa ne loolu ñu bari xamuñ ko ci dëkk bi. Dëkk bi duuma fi gan, dëkk bi fi laa dëkk, sama deret fi la ne, samay mbokk fi lañ dëkk. Li tax ma bii waa Kër Mandiaye yi Ñëwee di ma wax waxi bisu seen gàmmo gi, aw ma dara lu ma ci am lu may wax. Maa ngi koy commencé ci Alaaji Umar Dramé. Bisam bu mu am, premier départ am, fu mu mën a jógee, Kër Mandiaye lañ koy départ. Kon suñu waa Kër Mandiaye ñëwee taxaw ne ma dañu bëggoon kat nangam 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 rek moo ci teg, amul dara lu ciy teg. Ñëwoon sama néeg, biñ ñëwee wax ma ko, fi ñu ma ko waxee falaa leen tontu. Aw ma dara lu ma ci xalaat, Yàlla xam na loolu. Aw ma dara lu ma xalaat ci loolu, parce que loolu sax wax naa leen ko foofu. Maa ngi leen di sant, di sant nag sama maire Modou Touré. Maa ngi koy sant bu baax. Xam naa fi mu nekk, xam naa ci li mu nekk, xam naa fi ma teg, xam na fi ma ko teg man. Kon ma ñaan Yàlla, képp koo xam ne nii yaa ngi ci mbaar mii, ma ñaan Yàlla nga ñaanal ma Mamadou Touré. Su fekkee xel mi nekk na ci leneen, lépp lu mu bëgg ci dëkk bi nañu ko dimbali te Yàlla rek tax. Man maa leen ko ñaan, man Birane. Lépp ñun nag, xam nga, lépp lu ñu def rek dana am lu ñu jël kalkalaale. Su fekkente ne am na lu mu bëgg ëllëg, ñaan naa Yàlla, yéen waa dëkk bi, képp ku fi nekk ci dëkk bi rek, ñaan naa Yàlla lépp lu Mamadou Touré bëgg rek, bëgg naa nga dimbalal ma ko te Yàlla tax. Ñaan naa leen ko, yàlla na ngeen ma ko may ci barke Seexu Tijaan. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ngeen ñaanal ma Yàlla, su mënee nekk moo mën a jóg léegi génn dem, parce que dama war a départ léegi dem Dakar. Ñaan ma Yàlla ma dem ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.